Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Salawatullahi wa salaamuhu ala man naala min mawahibil jalila a'laha wa a'laha wa faaqa min al ajnas dakaraha wa unsaha wa sumiya inda Allahi bi Muhammadin wa Yasin wa Taha wa ala alihi alkiram wa sahabati al'izam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Amma ba'du, ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyatil islam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen ànd ak ñun ci sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, nu ngi leen di jox sunu loxob xol. Ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yeeg ndokkeel yi kilifa diine yi, ñaan borom bi la nekkoon ca seeni maam Yàlla na dotteeku ci seen kaw. Waaye nuyu, ziyaara, tatagal wayjur yi, ñaan borom bi yal na Yàlla bàyyi nu leen fi, nu yàgg fi lool ba nu mën tabarfakàlla di leen sago. Waaye ziyaara, ndokkeel mboolem soppeek am di jàmm yi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci seen émission Jilsatu Nabi, di jotaayu Seyduna Muhammad. Ñaanal bu baax directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dëgëral ko, taxawu ko, waaye taxawu waale mboolem ñi ci ginnaawam ñëpp di ko jàppale ci liggéey bi, soxna Ayda tabarfakalla, madame Sylla, ak mboolem tabarfakalla ñi nga xam ne ñoom la am lanteen yépp bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, dellusiwaat nañu ci seen émission Jilsatu Nabi, di jotaayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngeen ko miine ak ni ñu ko àndee woon man ak yéen démb rek, ñu ngi woon ci jataay wi fi yonent bi toog, jël loxoom taf ci gémmiñam, wax ñeent ñi nga xam ne ñoo ko yéem ci àdduna. Ajibtu liman huwa tahirun bil maai gayru tahirin bi qalbi, wa ajibtu liman yashtagilu bi guyubi nnaas wa yansa gayba nafsuhu. Waaye mbokk yi, tey Seyduna Muhammad a ngi wax ñetteelu ku yéem, te mooy kan la? Wa ajibtu liman ya'lama anna Allaha mutallaun alayhi kayfa yaxshihi. Nee na ki ma yéem keneen ki de, man Seyduna Muhammad, ñetteelu nit ki ma yéem ci àdduna mooy ki xam ni Yàlla ngi koy gis fu mu ne. Maam ki gëm loolu ba pare te fu mu toll di mooy Yàlla. Yonent bi ne man kii yéem na ma, ñi ma jaaxal ci àdduna de kii bokk na ca, mooy ki xas a gëm ni man fu ma ne Yàllaa ngi toog ànd ak man, Yàllaa ngi ànd ak man, fu ma ne maag Yàllaa fa ne. Mu ne kooku kayfa yaasihi, nan lay dëkkee rek, nan lay saxee ci mooy Yàlla. Ah, Moussa na wax naa ko, nee naa xale yu góor yi nañ leen xool rek. Léeg-léeg nga gis koo xam ni su jaadaam fi mu ko lal di julli, fi mu lal su jaadaam di julli fi lay toog def di kii, maanaam di def pari foot. Ah, am na ci boy ñoo xam noonu la ñu doxale. Kon xam nga kon daa gëm ni ah déet sànq koo doon jullil am déet. Man Moussa looloo ma yéem, maam ki toog ci jataay julli fa. Waaw, julli kay da ngaa gëm ni Yàlla ngay jullil. Ah, wala julli moom ñaari mbir dong la. Da ngay gëm ni maa ngi gis Yàlla, boo amul niveau boobu nga gëm ni Yàllaa ngi may gis. Am papa daan wax doom ku amul ci ñaar yi benn sëlmalal te bàyyi julli gi. Ah déet Moussa, d'accord, mënumaa gis Yàlla kay, d'accord na, ndax niveau la. Loolu mën na am julli taaxa Jóob mënul àgg foofu, niveau la. Am na ñoo am niveau boobu nag, am na ñoom buñ kàbbaree rek seen bët na dàng ci loo xam ni daanu yëg ni Yàllaa ngoo. Waaw, bu ñu gisul Yàlla jara nit, Yàlla won leen boppam ci biir julli gi ci beneen façon. Waaye mën na am loolu niveau la. Waaw, mais Moussa, ku ñàkk niveau boobu kay nga jël dernier niveau.
Ndax borom téere ba loolu la jàngale woon. Ma huwa al ihsaan? Mu ne fa amma al ihsaanu fa xaala man daara an taabuda Allaha ka annaka tara in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Lii kay nag mooy jaamu Yàlla. Bi ngay julli kay da ngaa gëm ni maa ngi gis Yàlla. Amoo niveau boobu, mais nga gëm ni Yàlla ngi may gis. Mais lal sab sujaada di julli, buñ la waxee nga ne noo man gisuma Yàlla, Yàlla gisuma, léegi koy jullil? Doo bàyyi julli gi, sëlmalal te bàyyi julli daal. Jaamu Yàlla mu doon, da ngay gëm ni yaa ngi gis Yàlla jarran moo tax nga koy def, wala nga gëm ni Yàllaa ngi danoog man darran maak moom, ma ngi na jàkk ci man moo tax ma koy def. Waaw, léegi nag ki gëm loolu ba pare lal sujaadaam julli fii, kon daa gëm ni kay Yàllaa ngi may gis moo tax mu julli. Waaw, léegi fii nga julli, fi nga bëgg a toog mooy Yàlla. Amee fii nga julli, fii nga bëgg a toog mooy Yàlla. Billaay maa ngi wax dëgg. Am na ko bi muy mooy Yàlla, sujaadaam bi muy jullee ngi ci wetam. Wax naa dëgg de. Am na koo xam bi muy mooy Yàlla, sujaadaam bi muy jullee ngi ci wetam, foofu la ko moyee, te moonte ne foofu la koy jaamoo. Yonent bi ne man ki ma yéem mooy ki yëg ni moom daal ma ngi ànd ak boroomam te fu mu toll di mooy Yàlla. Xul, sunu boroom may wax, in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu yaalamuhu llahu. Yàlla nee na xam ngeen ni man moom maa ngi ànd ak yéen. Waxuma sax ànd ak yéen rek, mais dama ne même li ci seen xol yi sax ngeen koy xalaat di ko dawale, xam naa ko. A mbokk yi, Yàlla wax ñu loolu ci suuratu Ali Imran nañu su ngeen nëbbee ak li ngeen feeñal laa wax, seen xol yi nag, seen xol yi li ngeen ci nëbb, la ngeen ci feeñal yëg naa ko, mais li ngeen ci nëbb sax xam naa ko. Mbokk yi, kooku kay xam ngeen ma ngi ànd ak ñun fépp. Maa yakunu min najwa salaasa illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika illa huwa maakum ayna ma kuntum. Sunu boroom nee na ñaar ñu toog maa leen ñetteel, ñett ñu toog maa leen ñeenteel, ñeent ñu toog maa leen juróomeel. Ay mbokk yi, ndax gëm nañ lii? Moussa, ñun ñaar ñi wéet xam ni mën nañu rek la loo xam ni mën na fi jaare defar sax sunuy mbir maak yow te kenn du xam. Yàlla ne dama leen di wax nag, kenn du xam, mais man xam naa nag, da ngeen ma koy bàyyi, da ngeen ma koy d'accordal, d'accord leen ne man xam naa. Allahu akbar. Moo tax fu ñaar toog di waxtaan lu luy tujum réew, damay bañ ñu ne ñun ñaar rek, nañ wax ñoom ñaar ak Yàlla ñoo bokkoon toog ci benn jataay, ñun ñu nekkoon ca wet ga, Yàlla di ñu suivre nii jàkkaarloog ñun, ñu ne dañuy tëj réew mi. Waaw, allahu akbar. Parce que bu nit amee gëm-gëm boobu mooy lan? Su nit ba demee ba am ngëm Yàlla, mooy Yàlla daw ko. Hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alim. Yonent bi dane Yàlla de moo ma yónni ci yéen, nee na ndax du leen wax commerce boo xam ni su leen ko joxee bénéfice ba mooy du ngeen demate safara. Ndax du leen jox commerce boo xam ni su leen ko joxee bénéfice ba mooy du ngeen dem safara. Ñu ne ko ahankay, boobu rek la ñuy wër. Mu ne tuuminuuna billahi wal yawmil axir. Mbokk yi, ñaar yooyu lu ma ñor la ci aaya wi mooy lan? Sunu borom ne commerce bi nga xam ne bu ngeen ko amee yaxan ci du ngeen dem mukk safara. Ñu ne ko mu ne mooy gëm leen Yàlla. Gëm ñan ñooy ñi gëm Yàlla? Gëm leen Yàlla, Yàlla wax gëm leen ko. Waa mais Moussa, ku gëm Yàlla du jàpp ne mook boroomam fu ñu ne ñoo ànd. Ah, loolu te du mooy gëm Yàlla. Da ngay gëm ni Yàlla bokkul ci ñi absenté, ay ren ñëwul, Yàlla bokkul ci ñooñu. Ay dafa jël weekend, bokkul ci ñooñu. Yàlla doxiwul, Yàlla tukkiwul, jëlul saagam dem fenn. Ah, wax naa ko fi nag bi ñuy waajal Fin koor gi ma ne leen Moussa, billahi li ma métti mooy Sénégal bu koor gi dee jeex day mel ni Yàlla daa gàddu saagam tuxu dem feneen foo xam ni àndatul ak ñun. Du noonu de. Moustapha ne man ki ma yéem daal man rasulullahi mooy ki gëm ni ma ngi ànd ak boroomam te fu mu toll di mooy Yàlla. Te Moussa ñun koo fi waxal ñaari baat ne mun la man Yàlla laa àndal, bàyyi ma ànd ak Yàlla. Waaw, Yàlla laa àndal goo xam ni mooy guddeeg bëccëg te nee nga Yàlla nga àndal. Te nit ñi balaa maa dee ku la dàq mooy gën laa mën a taxaw, maanaam bëgg laa won ni moo la gën a ànd ak Yàlla. Mbokk yi, nañu seet li ñuy def. Moustapha de mi ngi wax ñi ko yéem, te bokk na ca ñi ko yéem mooy ki gëm ni mook boromam ñu ngi ànd te fu mu toll di mooy Yàlla. Maam Serigne Touba Xaadim Rasul ne woon na walaazimu xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin li saayi. Serigne Touba nee na walaazimu taqoo leen alxawfa ragal Yàlla gi. Loolu laa leen doon ñaan. Loolu dañ koy taqoo. Maam Serigne Touba nee na loolu warul dënc ci nit. Mooy damay ragal Yàlla ba fekkee ma ñeme Yàlla. Ay ay Moussa ci réew mi da ngay gis koo xam ni ragal Yàlla am daa am ay jours yu mu ko wutal. Waaw, Sénégal bu alxames jotee ak aljuma ba ñu won la ni ñu ragalee Yàlla, danga naan ñii moom jeex na, fi la ragal Yàlla yem. Waaye maa ngi lay ñaan de bu fi yeewoo samedi ak dimanche. Waaw, boo bëggee loolu nga gëm ko rek continuer, bu fi yeewoo samedi de. Ay waay mbokk yi, maam Serigne Touba ne du noonu de. Wa laazimu la utiliser, laazim la baatu laazimu. Da ngeen di taqoo altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, dimanche, janvier, février ba mai, ba lépp jot ci at yeeg weer yi. Maam Serigne Touba nee na fépp laa wax walaazimu taqool ak xaw fi ak ragal sunu borom. Ñu ne ko ci lan? Mu ne bi tarki nahyi. Ñu ne ko Sëñ Touba lan mooy ragal Yàlla? Mu ne mooy fexe ba li mu tere nga bàyyi ko. Fexe ba li mu tere nga bàyyi ko. Mbokk yi, yëgoo leen ni bu nu bàyyee ay tereem, jëfe ay santaaneem, jege ko moom borom bi. Moom la maam Cheikhul Xaaji Malik waxoon ni yëgoo ne lawlaa sukunul aalamina li gayrihi ra'awhu xiyaanan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wal ilaahu xaribun. Mu ne bu dul woon sax ñun xanaa xamoo li ñeneen di gëm leneen, Yàlla yëg ni diw gëmu ko, keneen la gëm. Mu ne xam bu dul woon loolu dañuy xëy dajeeg Yàlla. Mu ne waaye da ngay ànd ak nit wala nga bokk nit pénc mbaa nga bokk nit famille, moom mu gëm leneen, mooy gëmul ni Yàlla am na. Du question ko nag gëmul ni Yàlla am na gi sax daf ko wax nii ci làmmiñam, mais day jëf geste yu wane ni gëmul sax Yàlla. Mu ne looloo ñu gàllankoor ba li ñu waroon a am ci Yàlla ci bu ñu ko soxlaa duñu ko am. Moo tax naa ko nee na sunu kaamil yi ñuy jàng waroon na am lu mu def ci réew mi. Mbokk yi, dañu waxante dëgg, dog yi nit ñi def waroon na am lu mu def ci réew mi. Sunu ziyaar yeeg sunu màggal yi waroon na am lu muy def. Sunu gàmm yi war na am lu mu def. Appel yi ñuy woote war na am dara mbokk yi lu mu def. Mais xamul problème bi, wolof da koy wax su fukkee di gas fukk du suul, pënd fii bëri mais kàmb du am. Moo tax damay ñaan même ñu doon gas dañuy taxaw vérifier, waxtaan ak ñi doon suul pour ñu bàyyi suul. Mais bu kenn foog ne man maa war a di gas rek, booy gas fukk di suul it sa gas gi du am njëriñ. Moo tax ma jàpp ne mboolem kuy nit war nga artu koo mën a artu. Moo tax ma ne ku doon gas taxawal te waxtaan ak ñiy suul, mooy ku ne artul koo mën a artu. Yal na Yàlla bokk na woon ñu dëgg la yonent bi doon ñaan naan allahumma arina alxaqa xaqa warzuqna tibaa. Yàlla ngeen woon dëgg te orienté ñu ñu jaar ca, wa arina al batila batinan warzuqna ijtinaba. Te nga won ñu neen te maytuloo ñu ko. Yal na Yàlla dimbalee ñu loolu, dimbalee leen ko, dimbalee ma ko bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, waxtu ma dab, waaye ñetteelu ki nga xam ni moom moo yéem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, mooy kii nga xam ni yonent bi nee na moom daal fu mu toll nee na mook Yàlla ñoo ànd, waaye nag fu mu toll ma ngay mooy boromam. Kooku daal nee na moom bokk na ci ñu ko yéem ci àdduna. Mbokk yi, maag yéen ñeenteel kii yéem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suba lay doon ci.
Ci sunu émission Jilsatu Nabi, di jataayu Seydina Muhammad wi, ci fii ci seen télévision sunu Label TV. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu haythul umami. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.